Mbokk yi, nuyu naa leen, di leen siyaarewaat bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ngeen wéy di abonné bu baax a baax a baax, di bës cloche de notification bi, ndax loolu danañu permettre ñu mën a def yeneen vidéo. Li ci gën a fës ci yaatal ci xabaar yi, dañ leen koy daal di jukkil. Ki nga xam ne mooy Pape Alé Niang, moom nag daal dinay wax rek ne Ousmane Sonko na daal di wut li nga xam ne mooy ay matukaay, daal di nag sàmm boppam bu baax, ñi ko jege nañ ko daal di sàmm, ndax jamono yi bakkanam moo ngi ci xottu gerte. Samay kàddu, Pape Alé Niang moo ko daal di xamle. Ousmane Sonko na daal di wut li nga xam ne mooy gilet pare-balles. Mu xamle ne nag loolu nekkul nag li nga xam ne mooy ragal, ndaxte lu mu war a wut la. Jamono ji ñi ngi koy daal di fexeel, te nag ñi ngi ci ay tànkam, moom Ousmane Sonko. Ñu doore ko ki nga xamante ni mooy Moustapha Niass, nekkoon njiital Assemblée nationale. Moom Moustapha Niass daal dinay démissionné, daal di tekki ndombal tànkam, donte daal dinay nguuru ci nguur yu bari. Moom Moustapha Niass mi leen nag daal dinay jóge foofu nga xam ne mooy Assemblée nationale. Jaa ngeen jëfatee.